Man xanaa liggéeyati ma, dañ maa liggéey ba ma sonn.
Non, mais est-ce que xam nga ki la liggéey, ki la liggéey?
Xaw ma ko, du ma ko xam, bilaay doo ko xam.
Tey moom
Parce que sëriñ boo dem ci àdduna daal la, ku ñuul, ku njool ki, ku gàtte ki, ku xees ki, ki nga xamante ni yaa ngi dégg.
Ngay dox di wër ku ñuul ak ku xees.
Ku ñuul ki mbaa ku gàtt mbaa xeereer mbaa weex, sëriñ sépp loolu lan lay wax.
Bu gàttee mel
Sëriñ boo mën a dem, loolu la lay wax.
Alors dama dugg ci benn sujet boo xam ne faa ma taxaw ngeen may ma 2 minutes rek. Mooy que ne moment bi nga xam ne Ndiogou Mbaye jàppoon nañu ci côté gàllaaj. Naka nga ko dundee?
Waaw, mais xam nga gàllaaj dafa nekk ci baat.
ci côté baat la wala sa
Man way naa, man yéeg naa war a way, mënuma wax, ma mel ni ku muuma. Barke Cheikhul Khadim ak weeru gàmmu gi, man ci gàmmu laa nekk, barke yonent Yàlla Muhammad.
Programme jàmm.
Ci programme boo xamante ni maanaam ñun ñëpp ñoo fa war a daje, lu mat 15 waykat ñoo fa war a daje. Man ci journée bi, ah, sama benn mag moo doon ngénte. Bi mu ngénte, ma dem ci ngénte bi, gars yi di woy nii, may woyandoog ñoom di woy normal comme ni may waxee ak yow nii. Ay timis ma war a dem sangu sama gaal, dem sama gaale sangu pour préparer pour dem ci. Bi ma yéegee, man mënu ma wax, daa dama mel ni muuma, muuma, xam nga muuma, dama mel ni maanaam nit ku musul wax ci àdduna. Ci laa xamee ni nag galaaj am na quoi. Ci laa xamee ni nag gaañi dañoo soxor quoi. Ci laa xamee ni gars yi lu ne jaral na leen ko. Am na waykat yu bari yoo xamante ni ñoo dàq way ñi fi nekk, mais kenn déggu la. Xam lu waaye loolu Da leen a def loo xamante ni sax ñoom dañuy tayel.
Wallaay dëgg.
Am ñoo xamante ni dañ leen di liggéey ci sàngara. Man gis naa waykat yoo xamante ni dañ leen di liggéey léegi ñuy naan sàngara di voler.
Billaay, gis naa ko.
Is yaa ngi dégg? Te dañ leen a liggéey mais xamuñu ci dara. Am waykat yoo xamante ni, yaa ngi dégg, dañ leen a liggéey, maanaam ñoom bëggatuñu sax musique léegi. Xam lañ bëgg? Tëdd seen kër nelaw, seen xel sax ci leneen lay nekk, ci yeneen métier yu bokkut ak lin man li nga xamante ni mooy seen prof. Léegi nag li ci maanaam li ci garab gi mooy yow mi nga xamante ni yow yaa koy def, yow laay waxal, bàyyi li ngay def. Yow lu tax nga koy def? Fan nga ko teg ba yow nga bëgg a jàpp doomu jàmbur, bëgg di ko def yenn yi? Lu tax loolu? Xanaa sóoruloo ëllëg? Xanaa sóoruloo yow ni yow kii sa frère la, kii ëllëg mën na la dimbali? You know, gars yi nañ bàyyi yooyu quoi. Xam nga, nañ bàyyi yooyu. Man li ma bëgg mooy nay rafet rek. Isaan yi dégg, nay nice, ñuy wax lu rafet, di ko teg ci temps ak heure. Bu way jotee nga way lu neex, comme Papa Youssou Ndour, comme Ndiaga Mbaye, comme Pape Diouf, comme Wally Seck. Yaa ngi dégg? Nañ roy ci ñooñu quoi. Vraiment ñooñu ay naa ay jantal bro de lan, parce que dox ñu ay jantal grand lan. Ñoom musoo leen gis ñu wax lu ñaaw. Vraiment li wax ji di rëy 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 rëy, ñu ngi leen di wax lu ne, mais ñoom ñu ngi toog seen dukk di liggéey, di génne lu nice. Nan roy ci ñooñu quoi, ñu bàyyi xeex bi, bàyyi xuloo bi. Ndaanaan du xeex. Ndaanaan boo fekk muy songoo di xeex, kooku du ndaanaan.
Na la ndaanaan war a xeexee?
Xam nga ndaanaan nu mu war a xeexee? Ndaanaan li mu war a xeexee da koy way, da koy wax, te wax ja day rafet. Ndaanaan daa war a ñëw ci géew, ñëpp bañ ko, mu sañ sa dugg si, ñëpp nangu, ngir ak yarom, ngir ak oyofam, ngir ni mu dundee. Xoolal nongoloo li ko doon xeex yëpp ci àdduna, mais bu duggee, bu woyee, ñëpp bëgg. Loolu mooy ndaanaan. Ndax maanaam lu neex day dugg ci xol. Loo soxor soxor da nga gisaan saa waaye nag naka te saa waaye nag wax jafe ne, waaye daa mën a way de saa waay. Bu lu la koy wax loo doo ko xam. Mais bu fekkee da nga jàpp ni yow da nga war a dem woo Cheikh Mbacke, woo DG, woo kii, ni leen kaay ndam xeexle ma, loolu nekkatul way. Xam léegi loolu lan la? Loolu léegi loolu violation la, affaire banditisme la, Affaire dictateur la.
affaire dictateur la.
Non, non, musique bi du loolu. Man doo ma gis ma xeex. Ñoom su ma duggoon ci géew ñu saaga ma ndey, wax ma lu ne ci àdduna, day mel ni saaga woo ma, day mel ni da nga ne ma Ndiogou Mbaye maa la bëgg, parce que dégguma la man, yow ñoroo ma, yow miy saaga.
Ndax comme que ñi fi gën a baax, ñi nu gën, ñoom la ñuy waxal, sàkkamtumaak ñun ñi nga xamante ni duñu dërëm, you know, nay rafet waay.
Alors je pense que ne émission bi am na solo lool, donc di jégalu nag gars yi bu baax a baax. Ak Ndiogou, la mooy nekk dernier kàddu yi?
Waaw, dernier kàddu yi mooy waaw, nañ xaar Ndiogou Mbaye, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, parce que def nañ maanaam suñu constat, xool nañ fi ñu jóge ak fi ñu jaar ak fi nga xamante ni, yaa ngi dégg, fa lañ yem. Te maanaam chaque chose à son temps, yaa ngi dégg. Nañ xaar Ndiogou Mbaye, mi ngi ñëw yu bees tax. Te ku ma fekk ci géew bi, yaa ngi dégg, da ngay xaar. Ku ma xoola Youssou Ndour sax moo ko fekkee day xaar. Papa Youssou Ndour am sama papa te mu daa xawee ci àdduna, mais ma naa ko: "Papa, kaay nii ba ma jàll." Papa ni ma non, ma ne ko: "Père, garaawul, yow yaay suñu papa. Yow papa, yow yaa def lépp. Papa, yaa taxaw ñun ñëpp ñu nekk ay waykat. Yaa tax papa ñu bëgg way. Yow yaa tax way rafet, yaa tax ñu respecté waykat, yow papa Youssou Ndour. Mais papa, xaaral tuuti rek ma ñëw." Te boobaa dañu koy may, suñu papa la. Mais gars yi, sama moroom yi, ñi ma bokkal génération, du ma leen may dara, du ma leen may dërëm. Xam nga du ma leen may dërëm parce que niñ ko defee la. Boo yaroo da ngay yaru, mais boo yaruwul, yeewoo alal borom barke ngay doon, dañ lay jëriñoo te doo jëriñ sa bopp. Gars yi nañ yaru. Man ku ci yaruwul rek garaawul, ma defal li ma lay def, dem sama yoon. Du ma la dóor, man du ma dóor, du ma saaga, du ma dem ci sëriñ di la liggéey.
Xam nga la moom metti, sama émission moo jeex, mais ba loolu li ngay wax ni dégg dégg moo ko leeral.
Déggoo ma de, man samay wax faa nga am dégg-dégg, mën koo dégg, mën koo jëli, parce que man samay wax du àgg, damay cof rek. Xam damay cof parce que maanaam wax joo gis fañ ko war a déggee la. Ñi dañ koy dégg mu rafet, ñi dégg ko mu ñaaw. Mais wax dafa jooy, ñu ne ko loo jooy, mu ne dañ maa wax te wax ma jotut. Balaa wax jee jot nag, dinaa leen junju ni leen toog leen benn place, yaru leen. Li ngeen war a def ngeen def ko, di woy lu neex. Yaa ngi dégg, maanaam man maay avocat wu woykat yi. Pour mu leer, tey maa ko fal sama bopp. Xam am na ñoo xamante ne maay directeur de la lii, ñi naan maay général ñi, mais man maay avocat yi. Woykat bu ci nekkul lu ci du yoon, maa lay woo bëgg a ñëw, ma teg la ci yoon, ñu la nekkoo ci yoon.
Alors dafa Dafa am lu bëgg nga may ma ko.
Samay morom.
Dafa am benn son boo xam ne léegi-léegi maa ngi koy déglu. Je pense que ngeen baal ma. Daa am lu bëgg nga may ma ko ak waa Actubuzz TV.
Waaw.
Son bi nga way yaay.
Waaw.
Tellement que dafa triste et puis dafa marqué ñu bëree bëri.
Waaw.
Bëgg nga may ma ko rek laxaale ci waa Actubuzz TV.
Waaw. Yaay, gesul ma njaboot gi, sama yaay, mbaa xam nga ni nu fanaane. Yaay booy, gesul ma njaboot gi, sama yaay, mbaa xam nga ni nu fanaane. Yaay day yeewu suba teel, julli, ñaanal doomam, ñaanal li mu jur, ñaanal li mu jurul. Waxal yaay booy, lii lépp yow la, musi jëma kuma seen yaay, mbay guli Fatim sama yaay, mbay ma jooja borom ngaay sama yaay, Birama kuma joor. Morceau bi nag dama koy may sama mag, sama xarit, sama doomu ndey, sama lépp, muy grand Songe. Ma koy nuyu au passage, Songe Mbay, maa ngi koy nuyu. Ah, musi jama kumba seen yaay, mbay guli Fatim sama yaay ji, mbay ma jooja borom ngaay yaay, Birama kumba joor kumba wara dogo sama yaay. Yaay, lii lépp yow la, yaa tax ñeew ma sama benn moroom, yaa tax tiituma dara, yaa tax fu ma dem sigi yaay, yaa tax fu ma dem ñu naw ma yaay. Boo demee ba yore ndey ak baay, amuloo sañ-sañu taxawaal. Waaw, amuloo, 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 amuloo géegét. Waaw, amuloo Actubuzz, amuloo, amuloo sañ-sañu taxawaalu. Ñu dem yéen sax sax sax, man sax du bég na, xale bi mi ngi bég.
Wuran sa bi bin base yow dugg sin.
Alors mbokk yi, ça a été un plaisir de partager ces moments avec vous. Kii dafa nekk ndaan, dafa mën a way. Man dama ko fekk Five, li may wax Elmo mun na ko seede, Baka mun na ko seede. Dañu dem Five, mais boobu Elmo di filmer ak Baka, ma nekk ci kaw VIP. Tellement bi mu yuuxoo, bi ñu génnee, maa ngi ko wax Elmo, maa ngi naan ko ku mën a way way, li ma wax ni mën na 2 ans ci ginnaaw. Alors di ko ñaanal carrière bu gudd fan lool, di ko ñaanal wér ak wér la. Alors di kontaan bu baax a baax si yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon bàyyi xel émission bi nga xam ne mooy Rendez-vous des artistes. Saa su nekk nii lay demee. Di bëggee na bu baax a baax sama cameraman yi Elmo ak Baka, waaye nuyu bu baax a baax sama doomu xool bi nga xam ne maa ko bëgg sama bopp. Yàlla na jàmm mu yàgg. Ah, bébé Mariam, sama animatrice mag bi, xaar leen ko, xaar leen ko, xale baa ngi ñëw léegi léegi yëngal fii. Yaa ngeen jëf mbokk yi.